Te bu duggoon ci piège boobu, kon mooy bi mu koy wax baatu carnage, kon dafa bëgg nit ñi jéppi ko ci. Loolu bu boobaa day taxawee diffamation. Mooy li dal Suzanne Camara. Nga wax benn mbir, répété ko, waa ji waxaat la, nga daal ne nangam na, kon am nga yéeney diffamer, yàq deru nit pour nit ñi bàyyi nit. Waa président Diomaye miñ fal, suñu yeggoon foo xam ne sénégalais bi yéeney Suzanne Camara antu, moom dèjà neen du président, léegi bëgg a incité waat nit ñi tamit ñu bañ mu nekk seen président. Waa loolu bu amoon léegi nu Sénégal di mel? Moo tax tama du ko ëppi buum. Moo tax foofu am na. Mais bu ma taxawee ci procès Mimi Touré bi, gis naa daal lenn loo xam ne gën na maa neex ci moom. Mooy kàddu gi. Leer gi ko suñ borom may ak kàddoom leer ko. Damay am jafe-jafe sax yenn saa yi pour dégg juge bi buy wax, wala même procureur bi, wala même assesseur bi, assesseur yi, wala même ña fa doon wax, même ñeneen avocat yi. Moom daal laa xam ne li mu doon wax moom dama ko doon dégg-dégg bu leer. Ma jàpp ne micro bi la ak yooyu, mais ginnaaw bi am na foo xam ne dem nañ ba jàpp tamit. Loolu ma koy saluer juge bi en tant que mag taxaw di wax, kilifa, ñu gis ne bu taxawee di wax mën naa gën a sonn ak yooyu, te ki ko woo ñëwut. Ki ko woo lu ñëwul, loolu tamit jafe-jafe la. Voilà, dañ ko mujj may ne ko mën naa toog di wax, mais daal bu ne àddoo moom doone lu mu wax. Comme li ngeen di wax naan, ce qui se conçoit bien s'annonce clairement.
Et les mots pour le dire
arrive aisément. Ah, elle était en l'aise comme noonu, macha Allah daal. Teg li mu wax.
Am na ñu ne mën na cee am, man moom tamit mën naa am jafe-jafe ci kàddu yi mu yëkkati de.
Déedéet, déedéet, xam nga dafa am fu mu jëlee. Te loolu rapport la bu am. Leen daal am na ci muy dañ ne ko IGE nga wax, mu ne leen lapsus la, Cour des comptes laa doon wax. Andil leen fi ko Cour des comptes teg. Te loolu it luñ mën a nangu la. Voilà, moo tax man xam naa ne bu ñu taxawee it bàjjan mooy dégg wiiw, loolu moo ci am. Beneen bi nag mooy damay ragal. Bon, te damaa jàpp ne sax mën naa doon tay-taylu. Parce que yow xam ne carrément daral nga jëm. Nag bi war a jëm daral, xool xale bi doomu borom kër bi ko war a kii. Jam ko béjjën, xam nga dangay day gën a gaaw. Gars yi dañuy gën a accélérer daral gi, loo am jël.
Mais foofu itam war nañ ko baral, ndax Sénégal yu bëri moom la ñuy lijjanti lu jëm ci wàllum justice.
Waaw, li ma waxaat fii rek, vice de procédure daa yomb ci àtte. Tey gis nga yenn saa yi nga laal nit ku fute ba mu wóor ne fute nga, mais yow da nga dul am lay après, parce que yaa am takk der yi. Yow bu dee li ñuy wax état yëpp, justice bi ci état bi la nekk. Waxuma régime nag, waxuma comme ñuy doxal ak yooyu. Parce que pour waxuma pouvoir bi. Yëpp muy yooyu yëpp, procureur bi ak yooyu yëpp yaa koy sañ. Mu am opportunité de poursuite, te ci ministère public la aju, ministère public, ministère bi aju ci président bi. Yooyu yëpp boo ko defee ba pare, dajalal yooyu, ñëw fekk koo xam ne da nga ne daa fute ba nit ñëpp xam ko. Nga ñëw dem ak moom cib layoo, mu wël bi ku yay la. Wala mu am lu mu ci def, àtte ba niil, ku ne war na koo moytu. Moo tax man ci côté justice daal li may wax mooy, man damay ñaan mu gaaw, waaye gaaw gi bu naree yàq mbir mi na yéex. Te bu génnee jub. Waaw, loolu laa ciy wax.
D'accord. FMI itam daal dinay bloqué lu toll ci 230 milliards yoo xam ne ci eurobond bi dañ ko waroon a jox jébbal Sénégal. Loolu itam moom noo ko gisee?
Amul benn problème foofu nag. Nañu wax Sénégal yi comme nii rek, ñu xam ne loolu la, ñu xam ne gars yi mayuñu dara. Dañuy bundu xataal. Te kon nañu xam ne suñuy njiit yii, ndegam FMI moomu mooy li Sonko wax, li mu leen waxoon dëgg la. FMI du développé benn dëkk. Du développé benn dëkk. Léegi comme loolu la, ah, nañu serrer les ceintures comme ni ko Wade waxee woon ci FAO 2008. Muy wax waa FAO ak Banque mondiale ak yooyu, mu ne li ngeen ñuy dimbale te ñun ngeen di dimbale, mu ne ah, mu ne leen da ngeen di gis. Ngeen ñëw, bu ñu xooloon budget bi ngeen di doxal yéen ñëpp, waa FAO ak nangam, la ngeen ciy génne ci frais d'hôtel ak seeni séminaire wala nangam ak nangam, maanaam bu mbir mi xaalis bi doon ñeent, ñaaree genn wàll yëpp ci yooyu lay dem. Xanaa kon bu ngeen ñëwoon yéen consulter ñu jox ñu ñu doxal. Kon danañu amal njariñ. Ne leen nag maa ngi jóge fii te amuma satisfaction. Maa ngi jóge fii ànd ak ne leen suis déçu. Te bu ma demee Sénégal dina na leen suis déçu. Serrer les ceintures. Mu ne peut-être danañ ma wax, sénégalais danañ ma wax donnez-nous les ceintures. Bu ko defee mën naa ma ñëwaat ci yéen laaj leen ko. Kon discours FAO boobu góor ga Wàdd waxoon ca Rome. Ah, Lay xaar président Diomaye waxaat ko. Moo xam mu wax ko FMI ñuy dégg. Parce que loolu lu ci am solo la. Sénégalais yi déggaale ci, xam li ñuy xaar, ñu xam ne suñ dëkk ñoo ko mën a régler suñ borom. Nañ suñ bopp, nañ ko compter suñ bopp. Africains yi tamit yeewu ci. Am na ñu am ba desal, ba ëppal. Que ça soit muy Ghana wala muy Afrique du Sud wala muy yeneen dëkk yi nga xam ne am na ci ñu am. Nañu joxante loxo, jàppalante. Am loo xam ne mën nga ko lebal sa morom, après mu fayaat la ko wala yu demee noonu. D'ici peu ñu génn ci. Wan leen ginnaaw. Comme la Tiken Jah Fakoly doon wax: "Quand nous serons unis." Du noonu la ko waxee?
Quand nous serons unis.
Unis, waaw, ça va faire mal.
Ça va faire mal.
Quand nous serons, du am na s. Waaw, mooy unis. Waaye doo may nga naan ma nangam nangam moom.
Sax xam naa ni yow moom, xam naa ne boo fexoon ba dugg université di nga naqaree waxtaanal. Alors ñu jeexale la itam ci cas Anita Diop bi nga xam ni presque Ousmane Sonko bi ñu ko photo ci fourgonnette bi bañ ko jàppee ci dox mi doon dox jóge Casamance ñëw Sénégal, moom moo ko dugal ak yeneen yu bëri yoo xam ni daal gis nañ ni Anita Diop moo ko doon dugal. Mais tey jii Anita ki nga xam ni moo di capitaine Touré porté na ko plainte, mais jamono ji dañoo am problème pour xam kan mooy Anita Diop ci Sénégal, nañ ko bàkkeek ci wàllum cybercriminalité yooyu. Ah, di ay jone bërki dem sax ñu wax ne localisé nañ ko RTS, localisé ko Almadies, localisé ko Québec, localisé ko Arabie Saoudite ak yooyu noonu. Cas Anita Diop.
Non, Anita daal benn pseudo la. Man dama jàpp ne am na lu koy kii nag ku koy administré. Mais système la buñ teg, man loolu laa gëm. Waaye nag am na ñoo xam ne boo leen jàppee ñu wan leen ko. Fourgonnette ba ñu duggoon te Ousmane Sonko war a sol casque te solu ko. Ay takk der la fa nekkal. Takk der yu dog yooyu ko wër. Buñ leen enquêté xam ki photo, danañ xam ki mu jox photo bi. Ki mu jox photo bi, ku ko jox kee, ku ko jokkulante ba mu yegg fële. D'ici ba danañ ko jàpp. Mais maa ngi sant di gërëm capitaine Seydina Omar Touré. Nii la. Ok. Comme ça bu ko ñu jeexal ko une bonne fois pour toutes. Loolu mooy.
Mais am na ñu ko doon jiiñ ay ministres yu Ak benn directrice télé yooyu.
Non, non, non. Non, loolu. Waaw, non, mën naa doon ku ne, ah, mën na doon ku ne. Mi ngi mel ni rek, mu ngi mel ni niñ doon lijjantee.
Def ko photo profil.
Mais même gaa yële tamit Xalaat TV. Noonu la demee woon, ah. Te pourtant Xalaat TV am na ñu ko doon jox ay image.
Waaye Clédor Sène ak ñu demee noonu.
Déedéet, Clédor man.
Daa wax nañ ko, wax nañ Clédor Sène moo ko moom.
Déedéet, non, non.
Jiiñ nañ ko fi de.
Non, du Clédor. Waaw, mais ñoom mënuñ cee teg loxo. Espérons que ñi mën a teg loxo Anita. Même boo jàppoon gaa yooyu sax, beneen jógaat tey ñu ne bii mooy Anita, mu publier waat leneen. Mais nañ ko xool quand même. Nañ xool kan la. Mais en tout cas daal li may wax mooy takk der boobu photo wala ci photo boobu la ko génne. Fa mu dugg ñu xool bañ fa jaaree.
Bi daal.
Voilà, mën nañoo xool fu ani ak leneen lu ñu gisaat. Loolu mooy wax ji. Déjà boo naan gis nañ ko fii, gis nañ ko fii sax, yaa ngi koy jox daraja affaire yooyu. Mais dañuy xam ne su doo la rek luñ teg rek nangam nangam. Mën naa doon ku nekk. Mais loolu mën naa doon lu nekk. Loolu la quoi.
D'accord, ça ñu ngi lay jaajëfal.
Maa leen di jaajëfal, jërëjëf.
Këmm na.
Waaw, këmmal nañ.
Jërëjëf, jërëjëf Saa Wolof, jërëjëf yéen.